Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi bilqurani walxadisi xalaa sudoora xisbihi taxliya kama biha xalla sudoruhum taxliya. Wasalaatu wasalaamu ala man bilkitaabi wassunnati tahara muhibbihi min jumlati rasaili kama bihima jammalahum bi jumlati alfadaili wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila al yawmi allati fihi yurfacu kullu sahidin si salah wa yuxfadu fihi kullu shaqiyin matrudin anil falah. Summa amma baxdu. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne ci alquran ak hadis la fóote dënni kuréelam bi ba defal leen taxliya, waaye ci alquran ak hadis la defalee dënn kuréelam googu taxliya, te mooy ñu ràngoo mboolem jikko yu baax yépp. Waaye maa ngi julli di samal ci ki nga xamee ne ci alquran ak sunna la laabalee ñi ko sopp ay soppeem ci mboolem caay-caay, waaye ci alquran ak sunna ci la leen taaralee ci mboolem gëneel yi. Julli googu nelaw ba ci ay ñoñam ak saxaabaam ak ñi leen topp ci rafetal ba bis bi nga xamee ne ci la ñuy yëkkati képp ku texe doonoon ku baax, waaye bis boobu nga xam ne ci la ñuy suufeel képp koo xam ne ni dangaa texe di tañ dàq la walif noflaay. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa kër sëti maam Maxtaar Umaane Touré yi, maa ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte fas yéene wéy ak yéen ci li sëñ bi bind tam jëm ci weeru koor. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na jëli nañ ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ki gëm Yàlla su yeewoo ci weeru koor wëlbati ko ci ak wet tudd Yàlla, malaaka yi dañ naan ko xum yarhamukallah, jugal Yàlla na la Yàlla yërëm. Su jugee lal bi mu tëddoon moo koy ñaanal naan ko Yàlla na nga ko jox ca lali àjjana yu kawe. Allahuma itihil furusal marfua fil janna. Boo yeewoo lal bi nga tëddoon loolu la lay ñaanal. Soo solee sa yére, yére bi ñaanal la ne allahuma ihtihi ulalal janna, Yàlla na nga ko jox ca takkaayu àjjana yi. Waaye boo solee sa dàll, dàll wi ñaan la ne Yàlla allahuma sabit xadamahu ala siraati, Yàlla nga dëgëral ndëggoom ca siraat. Kon loolu la ko wax. Nee na boo jëlee ndox mi ngay jàppoo nag, ndox mi ne ñaanal la. Boo jëlee bagaat bi nga def ndox mu ñaanal ne allahuma i'tihi akwaabal janna, Yàlla nga ko jox ci kaasu àjjana yi. Soo jàppee nag nee na ndox mi ñaan la ne allahuma tahirhu min adunub wal xataaya, Yàlla na nga ko laabal ci bakkaar ak ñaawteef. Boo jàppoo ba noppi nag ndox mi ñaan la loolu. Soo taxawee nag ci kanamu Yàlla nag fas yéene julli, néeg bi nga nekk moo lay ñaan ne allahuma nawir lahdahu wa wassi alayhi xabrahu, Yàlla na nga leeral laxdoom, Yàlla na nga yaatal bàmmeelam. Su ko defee nag Yàlla xool jaam boobu daal di wax ak jaam bi ne ko abdi minka du'a wa min al ijaba, yow sama jaam bi ñaanal ma may la, yow sama jaam bi ñaanal ma may la. Kon mi ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci ni ko sëñ bi waxee, aji gëm bu yeewoo ci guddi weeru koor wëlbati ko tudd Yàlla, malaaka yi da koy wax ne Yàlla na la Yàlla yërëm. Bu jugee lal ba mu tëddoon da koy ñaanal naa sunu boroom may ko lal ajjane. Bu solee mbubam, mbubb ma da koy ñaanal naa sunu boroom may ko koddaayu ajjane. Bu solee dàll yi, dàll yi ñaanal ko naa sunu boroom Yàlla na nga dëgëral ndëggoom ci kaw siraat. Bu jëlee jàpp kaayam mu ñaanal ko naa sunu boroom may ko koppi ajjane yi. Su taxawee bay julli fa muy jullee di ko ñaanal naa sunu boroom Leeralal ko bàmmeelam, yaatalal ko bàmmeelam. Su ko defee sunu borom xool ko daldi ne: sama jaam bi, yow day yaay ñaan, waaye mayit maay nangu. Ñaan loo ñaan ma nangu. Cheikhul Xadim nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, kii nelaw, ki woor, ay nelawam jaamu Yàlla la, ay nokkeem sàbbal la, dañ ko bindal yoolub sàbbal. Nokki gum nekk, lum ñaan mu nangu ko, ñu nangu ko, dañ koy jéggal ay bakkaaram te ay jëfam dañ koy ful. Wa an sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama anna nawma saa'imi ibadatun wa anna nafasahu tasbihun wa anna du'aahu mustajabun wa anna danbahu maxfurun wa anna amalahu mudaafun. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa nee na, yonent bi nee na, ku woor nelawam jaamu Yàlla la, noo xam yi wecce na sàbbal, ñaanam it lu ñuy nangu la, bakkaaram it lu ñuy jéggal la, ay jëfam it lu ñuy ful la, dañ koy ful ful gu wér a wér, dañ koy ful ful gu wér a wér. Sëriñ bi nee na nag bokk na ci li gën a feddali, bokk na ci yi ñu feddali ci weeru koor, yi ñu gën a feddali ci weeru koor mooy at tarawiix, muy naafilay koor gi. Mu ne wa min ahsani tarawiix istata asra rakatan baadaha al witru ala qadri taaqati. Bokk na ci naafila weeru koor bi gën a rafet nga julli 12 rakka, 10 rakka ak safa ak witar rek muy 13 rakka, wala juróom benn sëlmal muy 12 rakka nga def witar muy 13 ci sa kemtulaay kattan. Kon sëriñ bi nee na bokk nañ ci ñu feddale ci weeru koor naafilay koor gi. Li gën a rafet nag ci naafilay koor gi mooy 12 rakka teg ci witar. Mu ne waaye fa man xafisa alqur'ana wa laysa lahu usrun falyaqra ma tayassara lahu daaxilan fi hada al adadi al mubarak. Mu ne waaye ku mokkal alquran nag te amul ngànt ci 10 rakka yooyu na ci indi ci lim boobu, na ci indi lu ko soob ci alquran. Kon bu dee ku mokkal alquran te amul ngànt nay tari lu mu man ci limub rakka yooyu. Waaye am ci limub rakka yooyu mu ne waaye wa in ata bi hada al adadi falyaati bima shaa min an nawafili ba'dahu ila tuluuxi alfajri wal yatlu ma tayassara lahu min alqurani laylan wa nahaara fa inna fiha xayran kathira. Cheikhul Xadim nee na 13 rakka yi boo ko indee ba noppi, lu la soobaat na nga ko ci teg ci ay naafila la tàmbale foofa ba fajar. Witar rek nga dul baamuwaat, waaye ba fajar lu la fi neex man nga koo naafilawaat. Loolu la wax. Nee na ku mokkal alxuraan te amul ngànt nay tar lu mu mën ci limu rakka yooyu ba tey ba bët di set, lu mu ci mën a dolli ci rakka ay ñaar ñaar moom it lu bari yiw la. Nee na tamit nay jàng alxuraan. Waaw, ba tey ku mokkulut ba tey, ku mokkulut ba tey na jàng lu man rek ci rakka yooyu. Loolu moo waral nga gis ñuy naafila alxuraan ci jàkka yu bari, rawatina jumaay jàkkay Tuubaa yi ak fu bari ci réew mi, di def bis bu jot ñaari isib ak nisf, muy ñaari isib ak genn wàll, di 10 rakka, rakka bu ne benn robo, isib bu ne ñeenti rakka. Bu ko defee muy 10 rakka ñu def safa ak witar. Fu bari ñu ngi ko fay def. Boo witaree ci, boo jullee ci jumaa ji ba noppi nag ak ci jàkka ji, boo demee sa kër loo neex naafilaatal ba bët set. Am na ñooñ ci weeru koor wi guddi gu jot dañ naafila kaamilu alxuraan, def ko 10 rakka, rakka bu ne juróom benn isib. Yooyu yëpp ngëneel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu wax ne képp ku dem ci jàkka julli fa jullik mbooloo, julli gee pare ànd ak imaamam naafilaam ba imaamam àggal ak naafilaam, sun borom ci da koy jox yoolub ku fanaane taxawee guddi gi yëpp. Kon sëñ bi nee na ki bokk na ci li ñuy dundee weeru koor wi jàng alxuraan guddi gi ak bëccëg gi lu jàppane ci yow. Nee na loolu yiw bu bari mi ngi ci, te mooy jàng alxuraan ci guddi gi ak bëccëg gi la jàppane ci yow rek. Kon yi yëpp Ci ngëneelu weeru koor lay wax, rawatina naafila ci biir weeru koor gi ci guddi yi ak jàng alquran ci guddi yi ak bëccëg yi. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw, ñu woy ak yéen incha allah ci li Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bind ci weeru koor. Danañ ci ñëw ci bu yaato yaatu, xasiida yi sëñ bi bind ci biir weeru koor, li sëñ bi bind wax ngëneelu weeru koor, xasiida yi sëñ bi tënkee shahr ramadan képp, xasiida yi tënkee shahr ramadan boole ko weeru gàmm, yooyu yëpp incha allah danañ ci ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.